الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ja'alana Allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi, mel na kuy laaj te fekk moo gën a xam ñépp, ne hal yastawi alladina ya'lamuun walladina laa ya'lamuun, ndax ñi xam ak ñi xamut ñoo yam? Loolu ku ci nekk ci ñun xam na tontu bi. Lislaam dafa jàppe xam-xam ak jaamu Yàlla mu nekk ñaari gànjar yoo xamee ne moo tax wala ñoo tax ñoom ñaar mu sàkk lépp lu mu sàkk, asamaan, suuf ak li ci biir asamaan ak li ci biir suuf, lépp lépp li tax suñ boroom sàkk ko mooy xam Yàlla ak jaamu Yàlla. Moo tax mu wax ci Alquran ne allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in alima. Nee na suñu boroom mooy ki nga xamee ne moo sàkk asamaan yi, waaye sàkk lu toll ni asamaan yi ci suuf, di wàcc ay ndigalam ci seen diggante. Ana lu tax mu sàkk leen? Ngir ngeen xam ne Yàlla dara tewu ko, Yàlla mooy boroom kàttan. Waaye ngir xam ne Yàlla dara ump ko, Yàlla moo peeg lépp, moo xam lépp. Ci loolu lañ sukkandiku ba xam ne nattukaay bi nga xamee ne moom la ñuy nattee valeuru doomu aadama ak ngëneelam ak bu baaxaayam mooy xam-xam ak jaamu Yàlla. Xam-xam ak jaamu Yàlla ci la nit ki jiitoo, moo xam jiitu bi ci wàllu ruux la wala ci wàllu yaram la, moo xam jiitu bi ci wàllu àdduna la wala ci wàllu àllaaxira. Ku la jiitu ci àllaaxira ci xam-xam ak jaamu Yàlla la lay jiitoo, wala ku la jiitu ci àdduna itam ci xam-xam la lay jiitoo ak jaamu Yàlla. Loolu moo tax Cheikhul Xadim loolu la fedd li: waalam bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad fadala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihima ijtahid maa taaddubi. Nee na na nga xam ne rawante bi fi mu nekk mooy ci xam-xam ak ci diine. Kon na nga muñ ngir sàkku ñaar yooyu, ndax de ci xam-xam ak diine ku gën ci la gëne, waaye ku gën gënewut ci aw askan, moo xam ci ndey la wala ci baay la. Kon na nga góor-góorlu jéem a sàkku ñaar yooyu te boole ci ay teggin. Kon loolu mooy ngëneelul ëllëg te mooy yowmal qiyaam. Ngëneelul ëllëg te mooy yowmal qiyaam ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla ak ci ay teggin lañ koy amee. Waaye àdduna bi itam mën na wax ñépp xam na ne ci xam-xam mooy tax ñu jiitu ci àdduna. Réew mu la gën a développé, mu la ëppum koom, mu la ëpp civilisation, ci xam-xam la la ko ëppalee.
Moo tax suñ réew yi, bu ñuy séddale réew yi, dañ koy boole ci réew yi gën a néew doole, réew yi gën a dellu gannaaw ci leen koy boole. Ana lu ko waral? Danoo dellu gannaaw ci xam-xam. Te liy wane dellu gannaaw ci xam-xam bi mooy lépp lu ñu jëfandikoo rek dañ koo jéggaani, defarul ko suñ bopp. Ba ci puso bi ñuy ñawe dañ koy jéggaani. Kon loolu day wane ne ñi ñu ko defaral, ñooñu jiitu. Loolu moo waral nag lislaam jox gëdd xam-xam, def ko muy farata. Ni nga xamee ne noonu la julli juróom nekk farata, koor nekk ko farata, xam-xam moom it farata la. Weesu na foofu, waaye mooy farata bi jiitu ci farata yi. Loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nee na sàkku xam-xam day farata la ci bépp jullit, moo xam bu góor la wala bu jigéen la. Cheikhul Xadim mi nu yaakaar radiyallahu taala anhu, bi muy taxawal yoonam wi, ku ne xam na ne dafa am ci ay cëslaay yum ko taxawale, dafa am ay njàngale yoo xamee ne ci la ko taxawale. Ci njàngale yooyu nag la ñuy xam ba xam ñun ci yoon wi lan bokk wala bokkuñu ci, ñun ay taalibe lan wala dun ay taalibe. Njàngale yooyu ku la ci ëppale rek moo la ëppale ak taalibe, moo la gën a bokk ci yoon wi. Moo tax ñu war a bàyyi xel njàngale yooyu. Njàngale yooyu nag mën nañ koo tënk ci ñett. Ba ca jiitu mooy xam-xam bu am njariñ, ba ca topp mooy jaamu Yàlla ak liggéey, waaye ba ca mujj mooy ay teggin. Ñett yooyu la Sëriñ Tuubaa taxawale yoonu murit. Moo tax mu ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala. Nee na nga xam ne xam-xam ak jaamu Yàlla ak i teggin ci la ñuy fàggoo ak mat. Kon ku la gën a mat ci loolu la la gën a mate, waaye ku la gën a doyadi ci yooyu la la gën a doyadee. Waaye yemut foofu, ni ma ko waxee, ci islaam yoonu murit xam-xam moo ci jiitu, ndax bi muy lim xam-xam la jiital. Waaye noonu la soññee taalibe yi ñi jiital xam-xam ci lu dul moom. Nee na yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Nee na yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcca, na ngeen jiital xam-xam ci jaamu Yàlla. Waaye noonu la ko dénkee ndaw ñi. Nee na ndaw ñi buñ soxlawoo, buñ yittewoo, bu nekk ci lu dul xam-xam akum njub. Yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil ilmi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawi. Nee na na ngeen soxlawoo wattu alquran ak di ko jàng, te ngeen moytandiku jataay texeedi yi, ndax jataay boo xamee ne àdduna kese la, jataay ba amul solo. Kon nee na ni moytandiku jataay yooyu. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu yemutoon ci soññu ñun ñi ko topp ci ñi yittewoo xam-xam, waaye moom ci jëmmam ab jàngalekat la woon. Moom ci jëmmam moo daan jàngaleel boppam, moo daan tasaareel xam-xam boppam.
Waaye itam dafa sant képp koo xamee ne danga aju ci moom nga xam lu sa mbiri diine, ndax mi ngi naan fa inni amartu kulla man taallaqa bi bi taallumi al aqaid wa tawxid wa ahkaami altahaara wa salaati wa siyaami wa gayri dalika min kulli ma yajibu ala al mukallaf. Nee na digal naa képp koo xamee ne dafa aju ci man mu xam lu mbiru diineem, te la ca jiitu ci mbiru diine yi mooy mu xam lu xam-xamu tawxiid, ni ngay wéetale Yàlla, waaye xam ni ngay jaamoo Yàlla, te mooy xam-xamu fiq. Waaye bul yam foofu, na nga xam lépp loo xamee ne rek dafa war mukallaf bi, na nga ko jàng te xam ko. Waaye ni ma ko waxee, yemutoon ci soññee, waaye lépp luñ soxlawoo ci sunu mbiru diine dañu ko bindal, dañu ko taalifal. Lépp luñ soxlawoo ci mbiru diine, Sëñ Tuubaa dañu ko bindal, dañu ko taalifal. Waaye xëram ci xam-xam yemutoon ci tasaare ko ak soññee ci ak def ci ay téere. Waaye ku ne xam na ne ab jàngalekat la woon lu jiitu muy taxawal yoon wi, jàngalekatu kese la woon. Ba ni fi Maam Mor Anta Sali jógee rahmatullahi taala alayhi, mu wuutu ko ci njàngale moomu ba ni muy taxawale yoonam wi. Te ku ne xam na ne yoonu murit yoonu tarbiya la. Tarbiya nag mooy nit ki doo ko jàngal xam-xam dong, waaye da ngay fexe ba yar ko ci xam-xam ba lim xam lépp mu koy jëfe. Loolu mooy tarbiya. Mooy nga jëfe la nga xam. Sëñ Tuubaa loolu la indi ci lu bees, yemutoon dane képp koo xamee ne jànge dong moo la fi indi woon, na nga xooli beneen sëriñ. Waaye képp koo xamee ne li ma bëgg nga bëgg, na nga ànd ak man. Te loolu mooy bañ a yem ci xam-xam bi, waaye di jëfe li ngay jàng. Kon ak taalibe mooy nit ki jëfe la mu xam. Aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, mu jëfe ko dëgg-dëgg te bañ a jeng. Loolu mooy ak taalibe. Xam-xam nag war nañ cee mën a taxaw ba xam lan mooy dëgg-dëggi xam-xam, ban xam-xam la lislaam santaane, ban xam-xam la lislaam soññee. Bu delloo ci bindu Cheikhul Xadim, dañuy fekk muy dëgëral ci ne xam-xamu lislaam mooy bépp xam-xam boo xamee ne am na njariñ, am na njariñ ci doomu aadama. Xam-xam boo am njariñ rek xam-xamu diine la. Moo xam njariñ li njariñul àllaaxira la wala njariñul àdduna la, ndax lislaam yëmul ci àllaaxira, waaye àdduna ak àllaaxira la. Ci àdduna la ñuy liggéeye la yawmal qiyaama, àllaaxira. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina azaban naar. Suñ boroom dafa santaane bu ñuy ñaan, ñi ñaan am teraangay àdduna ak àllaaxira. Kon xam-xam bu lay jariñ rek, bu am njariñ rek, moo xam njariñul àdduna la wala njariñul àllaaxira, xam-xamu diine la, diine santaane ko. Moo tax mu ne hada wa xayrul ilmi yaa dawi l uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul.
Kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Nee na xam-xam nag yemut ci benn dayo, maanaam tolluwut, xam-xam yi tolluwul ci ni ci Yàlla soññee ak ci ni mu amee njariñ. Am na bu ëpp bu féete kaw ba ca topp ba ca topp. Nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi nag, yéen boroom xel yi, mooy xam-xam boo xamee ne dalay jegeloo sa borom, day tax nga jege sa borom. Lu demee nag xam-xamu pas-pas, ni ngay jàppe Yàlla, ni nga koy fase ci sa xol. Te xam-xamu tawxiid di ko jàngale. Waaye lu demee nag xam-xamu fiq, te ne mooy na ngay jaamoo Yàlla ci say cër. Waaye li demee ne xam-xamu tasawuf mooy ni ngay sellale la ngay def ci ay jaamu Yàlla ak na ngay la ngay fas ci suñ boroom ak na nga koy wéetale. Xam-xamu tasawuf moo la koy jàngal. Nee na ñetti xam-xam yooyu ñoo jiitu ci xam-xam yi. Waaye yemul foofu, nee na bépp xam-xam bu am njariñ rek xam-xamu diine la. Bu kullu ilmin benn bi manaafi'a yafi, bépp xam-xam boo xamee ne dafa am njariñ, moo xam njariñul àdduna la wala njariñul àllaaxira, xam-xam boobu xam-xamul lislaam la. Cheikh Mouhamadulil Muntaqa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba lépp lum naal, ndax yitte mooy lislaam ak Sëriñ Tuubaa rek. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba lépp lum naal mu àggale ko te ànd ko ak moom. Ma ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa moomu la dégg, moomu la dégg ba tax mu àggaleel ko yéeneem, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne bokkoon na ci ay mébétam, ni ko Cheikh Mbacke Bousso rahmatullahi taala alayhi waxe. Nee na bi muy dellu ci boromam ñetti mébét la fi bàyyi, ñetti mébét yoo xamee ne Yàlla dogalutoon mu def ko. Ba ca jiitu mooy aj Màkk, ba ca topp mooy Jumaay Tuubaa, te ci jamonoom leen ko tàmbali. Jumaay Tuubaa ci jamonoom la ko tàmbali ci njiital borom Daarul Muxti. Waaye ba ca mujj mooy ab jàngukaay boo xamee ne dafa nekk jëmukaayu képp koo xamee ne da ngay sàkku xam-xam. Nee na ñett yooyu moo nekkoon mébét Sëriñ Tuubaa, te Yàlla dogalutoon mu def ko ba mu fi jóge. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag mébét bu mujj boobu moom la amal, te mooy daara ju mag yoo xamee ne lépp loo bëgg ci xam-xam boo ko fa wutee insha allahu danga ko fa fekk. Te mooy université bi mu taxawal, nga xamee ne nit ki mën na ko bañ a génn, maanaam lim soxla ci xam-xam lépp mën naa bañ a génn université boobu. Moo xam lu jëm ci alquran la, moo xam lu jëm ci xam-xamu diineem la, moo xam lu jëm ci formation professionnelle, te mooy xam-xamu métier, maanaam xam-xam bu am njariñ rek mën nañ ko faa jànge. Ndax bokk na ci lan fay jàngale mooy formation professionnelle, yëmul ci mbirum diine dong, waaye lépp loo xamee ne métier la rek Yàlla dogal na ñu def ko ci université boobu. Loolu nag am na lu muy tegtal. Li muy tegtal mooy jàngum tubaab bañuñu ko, jàngum tubaab bañuñu ko, ndax université bi bari na ay fu ñuy jàngale ay métier. Te Cheikhul Khadim bi muy sos Tuubaa, loolu moo taxoon mu sos ko. Daf ko def ngir mu nekk bérébu xam-xam, bérébu jàngukaayu xam-xam ak bérébu dégg xam-xam. Wajaalhu daban maskana taallumi wa mawdaa al fikrati wa tafahumi.
Nee na yow Yàlla, Yàlla nag ma ko defal mu nekk, mu sax di nekk bérébu jàngu xam-xam ak bérébu xalaat ci suñ boroom, waaye muy bérébu dégg xam-xam ak dégg waxi suñ boroom. Kon ni ma ko waxee, loolu dañ ciy dégg ne jàng tubaab bonut, waaye liñ war a sànni ci àll ba mooy culture tubaab, culture tubaab te mooy ñàkk gëm Yàlla ak di ko bokkaale ak jël àdduna mu nekk sa jubluwaay. Lépp looy def rek ngir àddunaay tax, loolu moo bon. Te noonoo gi Sëriñ Tuubaa noonoo woon ak tubaab yi, loolu dong moo ko waral. Loolu dong mbirum pas-pas rek lan wute woon. Te bu delloo ci xasida yi dana ko ca fekk. Nee na yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladu lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahid. Nee na yéen yi nga xamee ne da ngeen a jël suñ borom def ko ñett, teg ko ci ak réer dong, wane ne Yàlla du kenn waaye Yàlla ñett la. Nee na Yàlla mi nga xamee ne amul doom te amul waajur, mooy Yàlla amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ñépp ay jaamam lan. Nee na da ngeen a wax ne damay waajal jihaar ak yéen, damay waajal xeex ak yéen. Nee na dëgg la de, dama koy waajal, waaye la may xeex ak yéen nag du ay ngànnaay, waaye loolu mooy ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Kon loolu moo nekkoon ngànnaayu Sëriñ Tuubaa. Te ni ma ko waxee rek ci njëlbeen bi, ku la raw ci loolu la la rawe, ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla. Te xam-xam na bépp xam-xam bu am njariñ rek xam-xamu diine la, donte nit ki nag dafa war a jiital li nga xamee ne mooy moom la Yàlla farataal ci moom, li war ci moom ci jamono bi mu nekk, loolu la war a jiital ci temps bi mu nekk. Waaye nag bu ci pare bépp xam-xam bu am njariñ rek xam-xamu diine la. Te li bon ci jàngu tubaab yi itam du ja du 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 langue bi, waaye du xam-xam bi, ndax xam-xam moom dàllatul mu'min, alayhi salaatu wasalaam nee na xam-xam mooy sàkku waayu, wala mooy li nga xamee ne moom la ab jullit war a sàkku fu mu ko mën a gise, ndax ñépp a ci bokk yam, ñépp a ci bokk yam. Xam-xam ci suñ borom la jógee. Kon li nu bañ du jàng tubaab, waaye culture tubaab la ñuy bañ. Waaye bokk na ci liñ mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wala bokk na ci tool bi gën a mag ci tool bi ñu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy xam-xam. Ndax kat moom nee na karaama bi gën a màgg du ay xar baax, du julli ci géej gi, donte karaama la, du nekk ci loxoy tubaab yi juróom-ñaari at, lu nekk ñu jéemal ko ko te mënuluñ ko dara, donte loolu karaama gu màgg la. Waaye nee na karaama bi gën a màgg mooy xam-xam. Karaamatu xatt yadi fi xidmatil maaxi yadi. Kon ñoo ngi ciy soññ suñ bopp, ci soññ ñëpp. Fan yii itam ku ne xam na ne débat bu mag juddu na ci njàngum école publique ca Touba, ndax war nañ ko faa def wala waruñu ko faa def. Ndax ni ñu ko xamee rek, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom xam na ne bépp xam-xam bu am njëriñ xam-xamu diine la, xam-xamu àdduna leer la, xam-xamu àllaaxira leer la.
Waaye ci sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne comme que xam-xam bi moom l'islam daf ko santaane, yaakaar naa te état moo wala warlu njàngum population bépp, même ñi jàng alquran sax, ñi jàng alquran état moo leen war a yore, maanaam njàngum nit ñi ak seenu paj, maanaam docteur, loolu lépp liggéeyu état la, war-waru état la, ndax état suñu alal la yore, alal jooju nag dañu ko war a delloo. Moo tax sampoon Touba ay école publique ba pare contrôler ko, fexe ba yar ban bëgg def ca xale ya kenn duñu ca jiitu. Jàpp naa moo gën, ndax dana tax néew gu doole yi mën a jàngal seeni doom, ndax jàng moom devoiru ñëpp la, ki am xaalis ak ki amul xaalis ñoom ñaar ñëpp ñoo war a jàngal seeni doom. Waaye bu fekkee dañoo bàyyi école privée yi, école publique yi ñu ne du fa am, jàpp naa ne ñi am xaalis rek ñooy jàngal seeni doom. Te jàng nag wareef la, devoir la ci bépp citoyen, ci képp rek. Te ni ma ko waxee, loolu mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuuba. Te bu delloo ci ginnaaw danañ fekk ne école tubaab bu public ci jamonoy Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba nangu woon na ñu def ko njaareem ba ñu baree baree bari ci mag ñi ci lañ jànge. Kon loolu day firndeel ne li bon ci njàngum tubaab mooy yar bi, waaye xam-xam bi moom xam-xam moo war a nekk sàkku waayu bépp jullit, fépp fu mu ko gisee rek daf ko war a jël. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal nañu Yàlla may lépp lu dégg ñu jëfe la ci gën a rafet.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.